Ne bu gisul lu leer nañ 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 du dem, te penseur la, xeexkat la. Kon kooku ndaanaan la ci làmb. Waaye Prince ndaanaan la boo xamante ni day xeex, day bëre, njool la boo xamante ni day songu. Kuy songu ak koo xamante ni ku naqari bëri la, ñooñu bu ñu dajee, combat la boo xamante ni combat buy neex la te combat buy doy waar la. Seen palmarès di palmarès boo xamante ni kii def na loo xamante ni ci làmbu ci ay moroomam, kenn dootu ko laam-laame, muy Lac de Guiers numéro 2. Prince niki noonu. Li ñu ci mën a wax bari na, waaye nag li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li, te saafara mbooloo moom bu ko ñëpp bokkee rek nag kon ko nekk raay. Maa ngi siyaar ñëpp, di leen béggee bu baax baax. Leen li dinañu ko gën a yaatal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alaaji Sàppali borom Maroc, Fadam 2 moom la ñuy woo mu ñëw fii. Borom ndam lu rëy la ca Maroc, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Nga xam ne dégg naa tëdd na ay guddi mënul nelaw ndax gaynde yi. Defal na lu ne équipe nationale, macha Allah. Pour man làmb rek nga mën, waaye ndekete Ligue des champions sax wala coupe du monde mën nañ ko xaar. Fadam, ñaari champion ñooy bëre, muy Lac de Guiers 2 ak Prince. Tàccu leen ko bu baax a baax waay. Fadam waay, Fadam 2 fu mu dem bàyyi fa coow. Lac de Guiers, Prince.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama gars yi nekk fii yëpp, média bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu ménagères yi nga xam ne tey jii ñoo fi nekk, suñu papa Mohamed Ali ak Cissé Ngaar yi, maa ngi koy nuyu bu baax, Abou Ndour. Ah, di nuyu ki nga xam ne nii mooy suñu père Babou. Di nuyu nag la ñaari grand champion. Li tax tey jii ñu war a tàccu Lac de Guiers numéro 2 mooy geste bi mu def tey jii dafa rëy. Mooy am na mbër yi mag yi mel ni moom te mosuñoo nangoo may chance benn xale bu mel ni génération ñoom Prince. Kon tey jii moom bu fekkee ne daa nekk ci ay dynamique de victoire, gis Prince nekk étoile montante biy jóg, moom nangu koo may chance. Kon Lac de Guiers numéro 2 dañ ko war a tàccu, sargal ko, ñaanal ko, ndax moom yéene na ay rakkam te xam na ne xale yi ku leen maytu chance ñoom duñu àgg ci kaw. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal sutura, di félicité waat Prince ne ko nag wax dëgg Yàlla àgg nga fi mbëri Pikine yi daan àgg, ndax Lac de Guiers numéro 2 tey jii bu fekkoon ne dañuy joxe drapeau arène sénégalaise, kon Lac de Guiers mii lañ koy jox, ndax mooy champion boo xam ni ci làmb ëpp nañu moo ñu fi ëpp victoire te gën fay néew ay défaite, te bëri nag ndaanaan yëpp, te amul benn ndaanaan bu ko mës a jëm naa ne ci làmb. Di félicité waat Baye Alé Ndiaye ci liggéey bi. Yaakaar naa ne moom nii rek la xam quoi, liggéey la xam, te ñun ñi ànd ak moom suba ak ngoon ci liggéey lañ ko xamee. Muy koo xam ne nii chaque jour ñëpp lay déglu, ñëpp lay laaj seen xalaat. Di ko ñaanal jàmm bu baax. Am naa question pour Baye Alé Ndiaye, am naa question pour ñaari mbër yi. Yaakaar naa ne Alburax taxawal na trois journées ngeen ba xaaral ma ñëw. Taxawal na trois journées, mu dese ko benn. Benn bi ki des, dañoo jot ay information ne Baye Alé Ndiaye déggoog naag kaawu Siteu. Waaw, déggoon nañu kaawu Siteu, ndax Ama Baldé Siteu bokk na ci date yi nga xam ne ni tey jii moom la Sénégal gépp di xaar, te Alburax dafa téye Ama Baldé ci loxo, te kaawu Siteu jot nañ ci semaine bii nii ñu nekk nii. Dégg nga ak ménagère am, dégg nga ñi ko gën a jege, dégg nga ak Siteu ba Siteu ne la waxal ak Père Max, ndax information boobu ci diggante Ama Baldé Siteu bokk na ci combat yi nga xam ne nii mooy combat yi nga xam ne moom la amateur yëpp di rêvé. Ndax Alburax pare na pour tëggee saison bi diggante Ama Baldé Siteu? Ñu doog a ñëw ci ñaari champion yi, Baye Alé Ndiaye.
Fadam, Coupe d'Afrique dafa jeex quoi, nga ñibbi Sénégal bëgg bëgg a sonal nit ñi. Waaw, man Ama Baldé jot naa ko léegi fi ma toog, moom laa doon waxal appel vidéo ba jox naa ko Lac de Guiers sax, ñuy tooñan naan ko soo paree ci booy bi ci man nga ñëw. Ba pare mu jox ko presse bi waxtaan ak moom. Kon Ama moom suma frère la, maa ngi koy nuyu fa mu nekk bu baax a baax, moom suma xarit la. Siteu tamit comme li nga wax, moom suma xarit la, maa ngi waxtaan ak moom, di waxtaan ak Père Max ak staffam ñëpp.
Ci combat am ak Ama Baldé.
Waaw, ci ay combat rek ñu ngi waxtaan.
Non, ci combat am ak Ama Baldé la ñuy laaj bàyyi.
Waaw, ñu ngi waxtaan ci ay combat, mais amaguñu tombé d'accord. Incha Allah daal mois de juillet moom combat bu mag la ñuy tëjee ci kàttanu Yàlla.
Mais ndax mën nañoo jot ne tey jii amateurs yi ñoo laaj ne Alburax bëgg nañ mu décrocher ñi combat wu Ama Baldé Siteu?
Waaw, man
xam nañ ne yaa ngi négocier ak Siteu, te Siteu bëgg na nga bëreel ko Ama Baldé, mu ngi say loxo. Ndax combat boobu tey jii mën nañoo jot ne Alburax bokk na ci combat yi nga xam ne yaa ñu jox combat royal, indil ñu combat bii, yaa ngi ñu jox yóbbu journée boo xam ne signature bi ñu ngi ci war a ñëw gën semaine bii ñu jëm.
Ndax tey jii combat boobu bokk na ci Alburax li nga xam ne ni tey jii bokk combat yi gën a populaire Sénégalais, yaa ngi koy xaar ci yow.
Yow daal combat empereur nga bëgg quoi. Comme Siteu mooy empereur bi.
Waaw. Waaw, ndax Siteu daan ma ko Ama Baldé.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Léegi combat empereur nga bëgg.
Combat empereur laa bëgg.
Waaw, defal ma ñaan rek sa barke Serigne.
Jërëjëfati.
Incha Allah.
Loolu am na solo, yaakaar naa ne. Mais sama deuxième question ci yow mooy Balla Gaye numéro 2 ci carrière am, gis nañ ne Alburax moo ko yor ci ay loxoom. Ndax Balla Gaye 2 day Alburax da koy bàyyi mu dem def année blanche ci combat bi, mën a préparer saison déwén? Ndax lu mun nañ ko xaar?
Non, Balla Gaye dina bëre ren.
Dina bëre ren.
Incha Allah. Mu ngi ci ay entraînement am, mu ngi ci ay préparation am. Moom nag ay mbiram, gis nga fan yi ni mu ko tëralee. Bëggul ko ci wax, bul ko ci def. Mais ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ren dina bëre.
Loolu am na solo. Damay ñëw ci Prince laay njëkkee, doog a ñëw ci Lac de Guiers 2, ndax ci carrière Prince mës ta diggante ak adversaire bu mel ni Lac de Guiers, ci côté xeex, ci côté victoire, ci côté bëre, ci côté lépp. Ndax Prince, sa carrière ngay champion boo xam ne nii bu ne woon waa làmb ne Prince nekk na roi des arènes, du bett kenn. Nga am combat bu mel nii, mosoo bëri champion bu mel ni Lac de Guiers numéro 2, sa ko carrière yëpp nga préparé ko biir Pikine. Combat bi, ndax Prince préparé wu na pour génn Sénégal préparé ci Lac de Guiers numéro 2 États-Unis wala France wala Italie wala fenn ci combat bi? Ndax combat bi bokk na ci combat yi nga xam ne nii dinañ gis Prince boo xam ne nii dina nekk benn super lourd boo xam ne nii Lac de Guiers waru ko ëpp doole, waru ko ëpp résistance, waru ko ëpp lépp. Ndax Prince, combat bi ñu ngi xaar loolu ci yow?
Waaw Fadam, dégg naa lu nga wax bu baax. Waaw, man tey jii, comme lu may wax chaque jour, damaa nekk xale, ay mag topp sama ginnaaw ak samay morom di sonn si man. Fépp fu ñu mën a foofu la rek, foofu la. Buñ ko waree préparer fii, dañ koy préparer. Bu ñu waree dem feneen, dañ koy dem. Mais lu ñu doon def, dañ koy gën a yokk, te wóolu nañ suñuy coach bu baax, ku si mel ni coach Codé. Waaw, da siy sonn bu baax a baax, wóolu nañ ko si lépp, ak coach Zo. Waaw, ak coach yi nekk Pikine yëpp, ñu ñuy jàppale chaque jour.
Ban mbër moo tax nga jël combat bi su contre Lac de Guiers? Ban mbër moo la jox référence pour nga jël Lac de Guiers?
Fadam, man daal làmb laa fi nekkal rek. Waaw, amul lenn loo xam ne dama koy bañ si làmb wala dama koy daw. Lépp lu gars yi d'accord, dama si ànd ak ñoom, parce que maa bàyyi lépp opté bëre. Noonu la demee.
Mais dama gis sa carrière, champion yi nga dajale yëpp da ngaa xeex ak ñoom ñu jéggi làng gi, te Lac de Guiers numéro 2 amul benn mbër mu mës a taxaw xeex ak moom. Presque combat bi, ndax loolu mën nañ ko ci xaar?
Fadam, lu ma doon bëre, du ma si changé dara bu ma ko yokkul.
Waaw. Ci sa diggante ak Lac de Guiers.
Kuy Lac de Guiers?
Mu ngi nii taxaw, le professeur di wàllu.
Man ma nekk xale bu ndaw, juddoo Pikine, di yeewoo ginnaaw raay, kon amul benn mbër bu may bàyyi xel.
Su ma la déggee, sa tànku kanam du fekk si bu ginnaaw soo diggante ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Waaw.
Suñu bëreeg moom la jafee bëreel.
Dégguma.
Suñu jot a bëreeg moom.
Waaw.
Si ñoom la jafe. Man xale bu ndaw laa, dañ maa yónni, yaa xamte ma.
Waaw, may leen ñu ñëw rek, may leen ñu ñëw, may leen ñëw. Xam nga Lac de Guiers numéro 2, gars yi ñu dégloonte rek, ndax Prince dafa xam ne moom fi mu bëgg a àgg ci carrière am, bu daanu Lac de Guiers 2 du fa àgg. Waaye Lac de Guiers numéro 2, li ma lay laaj, mbër moo mës a dajal ñeme na la, waaye bu dimanche jeexee la nga waxoon gars yi da nga ciy delluwaat. Gis nga li la xale bii wax, nee nañ lim la wax man sax dépassé na ma quoi. Bi nga déggee lii Prince, kàddu yi génn ci gémmiñu Prince, nan nga ko jàngatee?
Waaw, mais noonu la Fadam. Xam nga lamb moom dafa nekk li nga xamante ne lii moo koy mën a neexal, lii moo koy mën a jaay. Moom sama rakk la.
Non, Lac de Guiers. Xale bi Da koy neexal.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw ba pare. C'est normal. Ah, boo ci tollee da ngay am fougue de jeunesse. Ñun bañ ci tollee nii lañ doon def, bañ ci tollee nii lañ doon wanee suñu bopp. Mais nag Yàlla dafa def na rek ki muy dajel, man dama yaakaar ne est-ce que xam na ki muy dajel kan la.
Da nga jàpp ne Prince xamu la?
Déedéet.
Bu la xamoon?
Non, du bu ma xamoon du ma jël sax.
Prince, Lac de Guiers nee na boo ko xamoon doo ko jël.
Lac de Guiers, da ngay xaar. Man fu ma teg sama bët, amul yow yaa koy téye. Fu ma teg sama bët, du yow yaa nga fay teree dem. Fii laa la koy waxee, waxaat la ko si biir gi bi, daanaat la, waxaat la ko.
Lac de Guiers, dama gis ne Prince dafa yëg boppam ci sa diggante ak moom, ak ni Lac de Guiers mel, ak fi Lac de Guiers toll, ak ni nga mel, ni nga nekkee champion.
Boo déggee xale bu la ñemee nii ne moom tànk kanam du fekk si bu ginnaawam ak ni Lac de Guiers mën ci biir géew ci wàllu xeex ak bëre, noo koy jàngatee?
Waaw, mais Fadam, da ngay xool ñi may bëri rek, képp ku ci war a dajeeg Lac de Guiers 2 nii nga koy ñemee.
Waaw.
Mais buñ duggee ba ci biir géew gi dina wute de.
Da ngaa jàpp ne Prince mi lii mu wax ni buñ duggee ci géew bi du ko def.
Ah waaw, baax na.
Lac de Guiers, nga dégg xale bi ne tànk bu fekkam bu kanamam du fekk si bu ginnaawam ci wàllu xeex ak ni Lac de Guiers mel ci xeex ak bëre. Bu fekkee ne Prince suul na ay tànkam jàkkaarloog yow, fan la ci lam mën a jëm?
Yow yaa gën a xam ne du suul ay tànkam.
Man maa gën a xam ne Prince bi du suul ay tànkam.
Du suul ay tànkam naa day xeex ak man de, déedéet, du ko def sax ah.
Prince, Lac de Guiers nee na doo suul say tànk jëflante ak moom.
Fadam, ba ma dalee bëre ba tey.
Musoo arrière.
Musuma arrière, musuñu ma jox avertissement. Bu indaale na indaale seize bi laay damm, day rëpp force, day jaaxaan.
Laa ilaha illallah.
Lac de Guiers.
Waaw.
Champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Da koy nangul.
Waaw.
Waaw, mais duñ ko bàyyi xel si dara. Ñun ay doomu Pikine lañ. Yaroo ginnaaw raay, juddoo fa ba toll nii, kon mënuñu na ragal.
Mais mu dugg Pikine, yàgg fa am ay champion yu mu fa daan. Dugg na Pikine, am fay grand champion yu mu fa daan. Tey ji combat bi, loo ciy wax waa Pikine? Combat bi nga jël nii, lan nga ciy wax Pikine en général, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Sokh, lan ngay wax ak jeunesse su Pikine, lan nga leen di wax ci combat bi nga jëm?
Man waa Pikine ñoo tax may bëre. Waaw, ñoo tax may bëre. Di leen bëre waaleel, di leen entraîner si lépp, ndax damaa bëgg a yóbbu drapeau si kaw a kaw. Di bëre waaleel jàmbaar yi ne sama ginnaaw bu baax, lu ne la ñuy daj ci man. Yàlla nañu Yàlla yóbbu si bis bi ak jàmm ak salaam.
Lac de Guiers, boo comme tey jii nga dégg espoir bu mel ni Prince mu wax tey jii kàddu yi tey jii, xamal nga ma ne ma li mu lay wax nii ak li muy def ci biir géew du benn. Bu fekkee ne Prince, sama dernier kàddu mooy suul na ay tànkam pour jëflante ak Lac de Guiers numéro 2, lan la ci làmb mën a gagné?
Waaw, dégg naa ay kàddoom bu baax a baax. Dañ koy rafetlu nag, mooy li ma la wax léegi léegi rek, da ngay toll ci mbir, il faut nga wone sa bopp, te dama koy nangul. Rakk la, manque ma de respect benn yoon. Gis nga, wax bu rafetee rek dañuy sawar pour may la sens, te wax gi muy wax nii dañ ko koy nangul. Mais déggoo lu ma la wax, dama ne la bu ñu duggee ci géew gi, lépp lu mu wax la koy fàtte.
Bu duggee ci géew bi.
Lépp lu mu wax la koy fàtte.
Dama gis ne da nga aay ci génération bii, génération yi da ngay aay ci ñoom.
Non, c'est pas question dama ay ci génération bi sax, mais génération bi damay am mbégte may ko chance.
Ndeysaan.
Waaw, surtout moom mi ah, parce que bëggoon na combat bi taxaw bu yàgg, mais chaque jour que jëfee rek, boo déggee waxam rek, yow sa bopp da ngay am envie sax may ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, du la dépassé ci benn boor, mais dafa am ñoo xamante ne bu ñuy communiquer sax, bu ñu waxee rek doo am envie sax may leen sens. Yaa ngi dégg, mais moom comme Yàlla def na nag, wax na wax yëpp jaar na yoon, am nañ envie may ko sens, mais dama ne la, ba fu muy mujj.
Waaw.
Mu duggee ci biir géegu, lépp lu mu wax da koy fàtte.
Dinañ ci ñëwaat, yaakaar naa ne loolu am na solo. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi toog ñëpp, suñu mbokku média bi nga xam ne ñoo fi toog, di félicité waat Baye Alé Ndiaye. Li tax ma koy félicité chaque jour mooy nit bu la defee noo warta mel, saa yi taxawee ci ay mbiram da nga ko war a def nu mu mënta mel. Baye Ndiaye xeebuñu maag buur, ndax man su ma taxawee fii maag buur daanaka benn lañu. Fi mu ñu teg ci wàllu liggéey bi, ci wàllu conseil, doomu aadama bu la yéenee nga mel ni moom, da nga ko war a jàppee comme kenn. Te Baye Ndiaye dafa bëgg ñu mel ni moom. Di félicité yeneen promoteurs yi ku mel ni Mansour Ba, nii ñu Baye Ndiaye def noonu la ñuy def ci wàllu liggéey. Di ko nuyu baax, di ko ñaanal jàmm. Mais Baye, dama bëgg ngeen xam ne amul kenn kuy ànd ak moom di dellu ginnaaw. Ñun bi ñu dalee ànd ak moom ak léegi ci wàllu média, day woo sponsor na ko jàppaleel ñu kii. Bëri na sponsor yi ñuy liggéey wala ñuy communiquer ak moom, la ñu am ci sponsor yi moom la, ndax moom la sponsor yi wóolu, moom moo am ay produits am. Mais day jël sponsor di ñu ko booleeg ñun ci wàllu liggéey ak lépp, sponsor di jël ay millions di ñu ko fay.